الأكدار يا الله، سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله اكفني الأكدار يا الله، سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله اكفني الأكدار يا الله، سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسع وملك وأنق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما سرت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمتي.
Salaamaaleykum mbokki Mouhalim TV, ñu ngi leen di nuyu fi nga ñu mën a seetaane ci biir réew mi ak bitim réew. Tey di samedi 28 mars 2026, ñu ñëw fii si Koki fekk si siyaar bi nga xamante ni at mu jot dañ ko fi amal, ren di 27e édition. Waaye ñu fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni moo fiy tukkee, moo xam kàddu yi nga xamante ni ñu wuy ji siyaar bi yëkkati nañ ko fi, moo xam kàddu yi nga xamante ni mbokki taalibe yi yëkkati nañ ko fi, waaye kàddu yi nga xamante ni mbooleem ñi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi, ñenn ñi sax di ay jaaykat, danañ ko fi yëkkati.
ألا ألاقي درا منك يا الله، ملك يميني وقلبي السؤل يا ملكي، بلا حساب بجود منك يا الله. قدس سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بطي منك يا الله. يا مؤمن في جنابي در مع قدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله. وبالمهيمن لسد السراء كما قد بعت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبغي بعزتي عزا يخلد للتكريم يا الله. أجبرتني إنك الجبار دون لقاء كل العدا بالذي اخترت يا الله. كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر ربط الكل يا الله. يا خالق الخلق اخلق ما أساء أبدا بالبشر والصف والرضوان يا الله. يا بارئ الخلق قل للنفع دون أذى وقل لي الأجر للجنات يا الله. أنت المصور خلل للنبي بصرا وصورا لي دون المكر يا الله. غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسب سكري يا غفار يا الله. قهرت لي ربي أعدائي بلا سبب مني حمدتك يا قهار يا الله. وهبت لي منك سولا فاق مسألتي فلك سكري يا وهاب يا الله. لي قلت أسمان لك يا من له عمري وقلت للرزق يا رزاق يا الله. فتحت لي كل باب كنت فاتحا لأوليائك يا فتاح يا الله. علمتني الغيب حتى صرت منتبها، أنت العليم الذي علمت يا الله. أمرت يا قابض الأسوأ وانصرفت لخير نبيك الأقدار يا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen balwaq te di leen balaq. Nu ànd ak nag sunu jëwriñ, sunu sëriñ, Sëriñ Bassirou Gaye, ngir ñu teewe si tey bisub Mame Matar Ndoumbé yi nga xamante si at mu jot ñu di ko joxe si. Nu sëñ Bass nag, sëñ Xabaan Diop, ñuy ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te mu wér, ba naal yi mu naalal maam ja Cheikh Mouhamadou Matar Ndoumbé, sunu borom may ko kattan ak wér gum ko ànd ak njabootu Mame Matar gépp, bañ ànd ko moom ci barke Cheikhul Khadim.
At mu jot nag dañoo am ndigalul nun ñu féete nii ci waañ wi. Sëñ Bassirou bu ko defee mu ñëw, Yàlla dafa dogal mu fekke si ko tey, teew si nu ngir liggéey bi di xool ba xam saytu nu mu demee, ngir ñu ànd kook sunu bokki taalibe yi nga xam ne si moom la ñu àndal. Ñuy ñaan Yàlla ci barke Mame Matar, lépp luñ ci ñaan wala lépp luñ ci dog, luñ ci ku ci ñaq, ku ci def saw ñaq, Yàlla na suñu borom ba fayal la boppam ci barke Mame Matar. Am mbégte itam nag ak jigéen ñi nga xam ne si moom la ñu àndal di ñëw di teew si saa su nekk ci waxtu wii. Nga xam ne bis bi moom saa su jubsee rek ñun ñëpp lañ koy nimse ngir Yàlla ak jëmm bis bi ak borom bis bi ak dayo bi ak tawféex ji ci nekk. Ñuy ñaan Yàlla san borom bu ñu ko mënoon tey ji at mépp da ci doon ñetti yoon wala ñeenti yoon, ndax bisu Mame Matar moom xéewal rek lay doon. Jamono bu ñu ko wootee rek tawféex ak taysiir rek. Sant nañ ñëpp, ziyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di masawu itam ñi ci waawaañ bi rek, waaye rek ñaq la te ku képp koo xam ne ñaq nga rek da nga jariñu, te Mame Matar moom ku ko ñaqal xam nga ne moom da nga jariñu. Kooku nen ñaan Yàlla sunu borom ba taas nu ci barkeem ak mbooleem njabootam gam fa fekk ak ña ko fekk. Yàlla na yeex ci barke Serigne Touba, Yàlla may nu teewee ko déwén.
بسطت يا باسط الأعمال لي بردا فاذكر مباسطة الدارين يا الله. خبت يا قابض الأعداء لي.
Salaamaaleykum mbooloo mi, noo ngi leen di nuyu di leen siyaar. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a yor wàllu liggéey bi, noo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm. Seen taxawaay rafet na. Di ñaanal sunu baay nag Sëriñ Xabaan Jóob mu yàgg fi lool te wér. Ubbil nanu buntub lislaam ndax moo nu dekkal di dekkalal Maam Matar Ndumbe bi mu yëkkatee daje bii. Nu di ko daje at mu jot, dara du ci paralysé, dara du ci frége. At mu jot nu liggéey ko liggéey bu mucc ayib. Mbooloo mépp ñëw nag, te am mbooloo mu ñëw ren bu déwénee ñeneen ñëw. Askan waa ngi gën di yokku te lii moo ko gën a yokku. At mu jot ay gan dolliku ñoo xam ne ci Maam Matar lañ cosaanoo te xamuñu ko woon, waaye daje bee leen yëkkati. Daje bi ñor nanu xom, neex nanu, dara du ci manqué. Tubaar fa kàlla macha Allah. Noonu nag noo féetewoo wàllu waañ wi. Bañ ko commencé ba nëgëni sii du nu génn waañ wi te raxasuñu dab yi ba këpp ko. Tubaar fa kàlla macha Allah, yàlla na seenu taxawaay yàgg. Mboolem ku sant Jóob noo ngi leen di ñaanal ñëpp, waa Njóobeen, waa Kuude, waa Kase, waa Jaañeen, waa Kaneen ak tund wi nag, ñi nga xam ne ñooy bokk yi fi daje si ñëpp nag, ñi ngi leen di sant di leen gërëm, di sant nag daayira Kokki bi ku leen gën a pastee fu amut. Démb bi ma ñëwee ci waañ wi, sëñ Daaru Kalaa fekk ak ñi mu àndal ñëpp, nu bokk fi nekk ba may nodd timis, ma dem dogi sama koor dellusiwaat. Tey bi ma xëyee maa fi jiitu, mu fekk ma fi. Tubaar fa kàlla macha Allah, yal na taxawaay bi yàgg.
Ñi nga xam ne ñoo jiitee waañ wi, wax dëgg ban ko dalee def ba nëgë ni daal ak kontaan lan ci àndal. Wax dëgg Yàlla ñëpp dinu fekk si. Noonu nag Kokki leen dëkk di ñëw, waaye ban fi ñëwee ba nëgë ni noo ngi at mu jot na ñëw. Yal na Yàlla doole xéewal te yokk xéewal te yàgg fi ñoom ñëpp, waa Kër Ngura ak waa Kokki.
Waañ bi de comme ni ngeen ko gisee rek, maanaam dañuy def bu ñu xëyee jublu si ñu nag mbokki taalibe yi ñu ko seqal. Niñ ciy jubloo nag mooy ne fas yéene taal ay bernde, muy lu mel ne lu jëm ci wàllu añ, ndax ñi nga xam ne ñooy ñëw ci bis bi. Chaque année ñu di ko defee noonu, di jënd ay gàtt muy lu mel ne nag, jënd ceeb ak li ci war yëpp. Bu ko defee woo mbokki taalibe yi ñu ñëw jàppale ñu ci waañ bi. Fii nag mooy waañu bis bi, li nga xamante ne bii moo waral bis bi, waañam moo nekk nii. Chaque année tamit fii lañ koy defee. Fii mooy daara ji tamit, fii la ñuy jànge. Nag ñaari nag la ñuy jënd. Waaw, ñaari nag la ñuy jënd. Fi ñu toll nii ñoo ngi taal 20 mbana, war a taal benn mbana soos, moom la ñu war a booleeg kii bi soobee Yàlla ci kàttan. Waa ñi ko seq de duñu daayira, ndawi dëkk bi la. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ñoo koy liggéey. Waaye tamit mu am ñoo xam ne dañ leen cee tabb ñu nekk ay jëwriñ, xam ne ñooy jiite fii chaque année, ñoo koy def di ko jiite. Mu mel ne dafa nekk benn groupe boo xamante ne bii dañ leen a dajale, seet ay mag jiite leen, jël ay ndaw teg seen ginnaaw, ñu àndandoo. Waaye ñi koy def chaque année ñoo koy def chaque année. Waaw, bu set maanaam at mu jot ñoo koy liggéeyee, ñoo koy teewee fii di ko liggéey, waaw, ci waañ bi. Waaw, ndaw ñi xanaa ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bii nga xam ne moom lañ bokk, muy liggéeyu Mame Matar ji. Xam ne liñ ciy def yëpp kenn defalu ko kenn, ku nekk maanaam ci sa bopp nga ko jëmee. Li ko tax nga koy jëmee sa bopp mooy ne borom bis bi mate na ko, te dañuy sàkku ci moom maanaam Yàlla defal ñu ak tawféex ci moom, ndax nit la koo xamante ne nituk alxuraan la. Boo gisee li ko fekk ci fii ci dëkk bi ci ak ñaanam, nga war a xam ne kon ñun ñëpp li ñuy sabablu ci moom mooy ne suñ borom taas ñu ci barkeem, muy Mame Makhtar Ndoumbé. Kon ndaw yi war nañoo góorgóorluwaat muy ci njàngum alxuraan mi, Muy ci li nga xamante ne bii mooy jagleeg bis bii nii, muy bernde yi ak li ko waral yëpp, ndax ay gan la ñuy am, te gan ñi, gan moom bëtam la am ak ki nga xam ne moo koy teeru. Lu nekk mën nga koo tere ba mu des maanaam li nga xam ne moom lay xool. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ñoo ciy góorgóorluwaat, nekkaat ci yokk góorgóorlu gi sax laay wax, ndax ñoo ngi ci, waaye ñu yokk góorgóorlu gi te xam ne lii ñun ñu ñuy fekk si nañ. Kon nañ yokkaat góorgóorlu gi bu baax a baax a baax. Loolu rek lañuy ñaax ci ndaw ñi, ndax mag ñi wéy nañ, xale yi ñoo ci des, te yàgg yàgg ñooy continuer lii nii ñoo koy yor. Kon kenn wërta ñaan maanaam mujj puso bi mu réer say loxo. Kon xale yi ñu leen soññaat bu baax a baax ci yëf yi nga xam ne ci lañ nekk, muy liggéeyal kii nga xam ne aw wàlliw la, muy Mame Matar Ndoumbé. Kon ñu ciy soññaat xale yi yëpp, waaw, ñu ngi soññ ñëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex, Yàlla yokku leen ba ngeen yëg ko ci darajay borom bis bi nii. Ndax gis nañ teewaay bi, yéen a ngi ciy sonn ci suba ba tey, ñoo ngi leen di gis ngeen di tourner, te lépp li ko waral ngeen koy def mooy ne ngeen bëgg bis bi jag jëm ca kanam. Ndax li tax muy jag mooy ne lii bu déwénee ñoo ngi ñaan Yàlla maanaam déwén ngeen fekke ko, ñeneen fekke ko, ngeen fekk fi ñi nga xam ne moom ngeen fi fekkoon. Te ñi ngeen fi fekkoon, li tax ngeen leen fi fekk mooy ne ak Pastef, waaye ku amul Pastef gi war nga war fee nekk, doo fi nekk. Yéen tamit ñoo ngi leen di ñaanal, yéen ñi nga xam ne yéenay waa télé bii nii, Yàlla defal leen tawfeex, Mouhalim TV. Kon Yàlla jagleel leen li ngeen di sabab ci bis bi nii, li ngeen fi wut si, Yàlla na leen ci Yàlla defal lu kawe seen jort. Ngeen dem ba mu nekk lu mag a mag a mag a mag a mag, fi ñu dégg yu mag yëpp, télé yeeg yëpp, fi ñu leen di dégg, ñu dégg leen fu ko raw. Ndax tamit def ngeen fi loo xamante ne bi lu fi jafe la, wala kon boog loo xam ne mën nañu wax ne bu dee am na fi tamit bëriwu fi. Kon ngeen sacrifié wu, rey seen bopp maanaam ci ñëw teew ci bis bi nii, waaye borom bis bi Yàlla na leen fay. Yéen waa Mouhalim TV, ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, bépp élément bu ci nekk rek ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la ak tawféex ba nga fekke ko ay ati at at, ba heure boo ñëwaatee ëllëg ngeen gis yokkute gi muy gën a dox, waaye tamit ngeen bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy yokk, yéen waa Mouhalim TV.
لخير نحوي بخلق منك يا الله، رفعت يا رافع الدارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. أنت المعز الذي لازمت عزته خلا معزا وهبا فيك يا الله.
Man maa ngi tudd Soxna Seynabou Gueye, àndoon fi ak sunu honorable Abdou Lahad Ndiaye. Moom moo ñu indi fii nii, moom la ñu accompagner ñëw ci bis bi nga xamante ni si ni bisu ñaan la, bis bu am solo la wax dëgg Yàlla. Parce que Koki moom nekk na foo xamante ni nekk na dëkk boo xamante ni si ni dëkku diine la, dëkk boo xamante ni si ni kenn ku ci nekk boo fi ñëwee njariñ rek nga fi mën a jëlee. Waaw, ñu ànd ak nag sunu honorable Abdou Lahad Ndiaye jóge ba Louga gunge ko ngir bis bi tey jii. Waaw, di rafetlu nag kàddu ñu fi jëlee, ndax ay njàngat rek lañ fi am.
Ñoo ngi ñaanal mag ñi ñu koy defal yëpp, Yàlla yokk seeni leer ba seen sët yi ñu fi bàyyi tamit ñu koy gën a mën di def si barke Seydina Mohamed. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant. Waaw, ñoo ngi rafetlu tamit teewaay bi, parce que accueillir nañ ñu bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Ñoo ngi woon nii si cérémonie bi, cérémonie officielle bi, wax nañ fa ay kàddu yu am solo si diggante seen famille bi yëpp. Kon nag kon Yàlla na Yàlla gën a suudee famille bi, Yàlla sàmm leen, sàmm ñëpp si barke Seexul Xadim.
Di ziar waa Kokki yëpp, di ziar waa Kër Ngura. Ñun ñoo ngi jóge Louga, ànd ak honorable député Abdou Lahad Ndiaye ak préfet ak gouverneur. Waaye nag dañ fiy ñëw ci sunu wàllu bopp, ndax dañ fee bokk. Ndax ñun yaakaar naa ni ëtt bi man Sëriñ Basiiru Mbooj moo ma jur, di léppi Sëriñ Muntaxa, nekkal ko ca Louga, dëkk ca biir kër Sëñ Basiiru ga ca Louga. Ëtt bi miin na ko lool, day mag léegi, waaye fii la daan toog ci baas bi. Kon man dama fiy ñëw ñaari yoon. Fii nag ñun histoire lañ fi gis. Yaakaar naa Sénégal war na noo changer suñu jàng. Ku mel ne ay Matar Ndoumbé Diop, maam sëñ Kokki Njisa Isa Nja Isa Jéey, Njaga Isa Jéey, ñooñu seeni histoire dañ ko war a jàngale ci école yi, gën kaa jàngale, jàngale histoire Cheikhul Khadim, maam Alaaji Malick, mag ñu baax ñi, di jàngale seen histoire, di ko jàngal suñ doom yi, ñu xam seen bopp, xam seen cosaan. Man damaa bëgg ki doon wax sànq di wax ci maam yi, ki doon wax sànq, ki sant Sàmb, dama koy topp parce que man damaa bëgg loolu. Dama bëgg ku xam sa cosaan, xam fi nga bokk, xam fi nga juddoo, day tax yu bari nga jomb koo def. Ku ne gis nga nan xew-xew yi xew léegi ci réew mi fi feeñ, mais yu mel nii boo koy dund Doo mën a dund loolu. Soo jógee nitu daara du mën a dund loolu. Ziar bi nag yàlla na sax, yàlla na dem ba sët yeeg sëttër ñi di ko taxawu. Mag ku fi teew ren yàlla na nga fi teew déwén. Maa ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp. Yéen tamit yàlla na leen Yàlla yokk ba ngeen ko ba ngeen nekk chaîne de télévision bu mag a mag a mag.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général kulu murid, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Di siyaare Serigne Xabaan Diop mi nga xamante ni moom mooy kilifa dëkk bii ñu taxaw tey di Kër Ngura di Kokki. Mbokk yi, waa Mouhalim Info, ngeen ñëw ci dëkk boo xam ne dëkk bu am histoire la, dëkk bu am taarix, dëkk boo xamante ni bari na ñu sotoo ci fi nga xamante ni mooy dëkk bi muy Kokki. Kokki nag di dëkk boo xamante ni ku ñuy wax Maam Maxtaar Ndumbe Diop moo ko sanc. Maam Maxtaar Ndumbe Diop di doomi Samba Ayib ak ku ñuy wax Soxna Ndumbe Seck, di koo xamante ni réew mi xam nañ ko, ndax ni ma ko waxee léegi bari nañ ñu sotoo ci moom. Doy na sëkk ñu ni Maam Maxtaar Ndumbe mooy sëtub, mooy maami Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim mi taawu Sëriñ Tuubaa, mooy maami Serigne Mourtada Mbacke mi caatum Serigne Touba. Waaye nag histoire dëkk bi mooy lan? Mbokk yi, dañuy faral di wax ne bu njëkkoon li fi nekkoon mooy ay dammeel ak i teeñ, ñi ñuy wax ay ceddo ak ñi ñuy wax ay sëriñ. Dëkk bii nag ay sëriñ ñoo fi nekkoon, ñoo xamante ni comme ni ko sama mbokk mi waxee ci biir baas bi, duñ gàcc alxuraan te bu dameel doon ñëw duñu daw. Loolu nag waxuñu ko yem ci, dañ ko confirmer en 1861, maanaam duñ gàcc alxuraan te duñu dawal dameel. Ku ne xam na ne en 1861 Lat Joor dafa bëggoon a nekk dameel di Kayoor. Booba mooy première xeexam bu mu njëkk xeex fii, muy la bataille de Cuxur. Cuxur ay tool yu nekk fii, yaakaar naa soriwul. Ca booba Lat Joor bi mu ñëwee fii, am na dameel bu ñuy wax Maajooju da ngeen ko ànd ak tubaab bi bëgg attaqué Lat Joor. Booba fii la Lat Joor ñëwoon nekkoon. Kan la fekk woon? Muy sa sëñ Kokki Modou Aminta Yàlla. Sëñ Kokki Modou Aminta Yàlla, Aminta Yàlla mi ko jur Saaxeer Fatma ko jur. Waaye sëñ Kokki Aminta mu Aminta Yàlla, Yàlla Xuja ko moom mi ko jur Aldema Sana bëgg ko jur. Waaye nag sëñ Kokki la, ndax mook Ndaak ak Mariama ak Xërimaam ak Pend Boya ak Masamba Aminta Yàlla ak moom mi Modou Aminta Yàlla ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla dogal nag bi nga xamante ni Maajoor déggan ko di ñëw na fii fekk si ko ak ànd ak tubaab bi, waa Kokki delloo Maajoor déggan ko. Ci loolu ci histoire ci démb, ku xam histoire, xam mboor, xam taarix, xam ni du lu yomb, ndax lu toll ni dameel bu toll ni Maajoor déggan ko dëkk kër Maajoor mën a fetal, du ñu arrière, du ñu daw, ku rey seeni fas yendoo daw, ñu attaqué ñoo xam ne dañ leen di woowee ay sëriñ, ba pare ñu bokk mokkal alxuraan boole ko xeex ak ñoom gañe leen. Loolu Kokki gi la xewe woon. Kon kooku mooy fo loolu mooy histoire Kokki. Bi ci des, comme ni ñu ko waxee léegi, Maam Maxtaar Ndumbe moo sañ Kokki, waaye daa am koo xamante ni dafa bokk ci sëtam yi ko ku marqué jamonoom, moo ñu naan sëñ Kokki Njëg Isa Jéey, dooy Modou Faa Xuja moom Maam Maxtaar Ndumbe da doon jihaat ngir lislaam. Mooy maam yi ñu baree baree bare, comme ni ko sama mbokk mi wax léegi ci biir, moom mooy réew mi, mooy Sénégal. Kokki nekk dëkk boo xamante ni jëmm ji ko sanc, li sëñ Tuubaa wax ci moom doy na sëkk. Sëñ Tuubaa moo ni Maam Maxtaar Ndumbe mooy sangu kum jamonoon teel. Loolu doy na sëkk. Loolu rek buñ ci yemoon doy na sëkk. Te ki kan moo ko seede? Muy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Te ku ne xam ne sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy kan. Kon loolu doy na sëkk. Loolu nag damay wax bokk yi nga xamante ni ñoom ñooy sët yi, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te umpale ko sax da koo gën. Ndokk ñoom biñ ko xamee ba créé association boo xam ne ñu ngi téye ndonay mag ñi, loolu am solo la. Fii tamit boo demee ci armeel yi da ngay gis ñu baree bari fi lañ tëdd. Mut fa Mbombe Touré suma jóol mi ngi ci armeel yi tëdd, te ñëpp xam nañ ko. Sëñ Tuubaa neewoon na ci moom am na 14 doom, ñëpp ay wàllu yu lañ. Sëñ Kokki Njëg si Jéey, Maam Maxtaar Ndumbe mi ngi ci armeel yi tëdd. Doy na sëkk ñu lim ñi lépp ni Maam Maharam, kenn ku ne xam na ko. Doy na ñu ni Maam Maxtaar Ndumbe moo ko jàngal ak ñu baree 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 bare. Loolu daal mooy histoire dëkk bi. Li dugal dëkk bi ci histoire Sénégal bari na, kenn mënu koo wax, ndax bu njëkkoon dammeel yi ak ceddo yeeg tubaab yi, li ñu am fit nag, am na dëkk yoo xam daana leen fi bàyyi leen xel, nawlante ñoom ci juddu, ci lislaam, ci alxuraan ak diine. Dëkk bii di Kokki moom ci la bokkoon. Ku leen xam ci lii nga leen xam, muy alxuraan, diine, jaamu yàlla. Sëñ Kokki Njëg Issa Dieye mooy ki njëkk a denc ku sant Mbàkke, ñu koy wax Xabsa Lawbe Mbàkke. Bi mu ñëwee fii da cee am ñett doomi jigéen: Faati Isa, Aminta Njaga ak Ndumbe Xari. Faati Isa mooy waajur Maam Thierno ak soxna Ami Mbàkke ak soxna Faat Bintu. Fa Aminta Njaga moo jur Faati Samba ak Maxtaar Samba. Faati Samba lañ dénk ku tedd gi sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, moom soxna Asu Mbàkke Mbàkke Kajoor, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne comme ni ko Babacar waxee léegi ci biir, yaatu na macha Allah. Dëkk bi daal, dëkk bii ngeen ñëw, ñëw ngeen dëkk bu barkeel.
Waaye nag damay faral di wax ni ñi ko mujje mujje wuñ puso bi mu réer, muy wom muy Baye Xabaan, muy sëñ Xabaan Diop, ak ki nga xamante ni moom la fi teg di doomam di léppam, muy sëriñ, muy ki nga xamante ni muy Seex Lo Diop Kokki. Ñëpp xam ko, ndax ab dëkk boo fa dëkkee, say maam def fa lañ fa def, yow mi nga xam ne boo ñëwee tolloog jamono la fa waa la say maam defoon, da nga ko war a yokk, waaye waroo ko wàññi. Ñoom nag yokk nañ, waaye waa ñun ak seexu naa ñi mu àndal ñëpp ak mboolem ñi nga xamante ni ay génération yu ndaw yi leen ci sëtoo ci Kokki, xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax. Ku sant Jóob sëtoo ci Kokki, foo ko mën a fekk xam na boppam ci àdduna. Li gën a am solo mooy xam ba xam jeex, mooy xam sa bopp. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Ginnaaw bi sëñ Maxtaar génne àdduna, Kokki géntoon na, kan moo dajale waat ñu
Waaw, loolu sama mbokk mi wax na ko léegi, muy sëñ Kokki Njëg Isi Jéey. Moom bañ nañ ko ba sax dañ naan sëñ Kokki. Damay koy faral di wax, xam loolu Yàllaa koy def. Ab sët mën naa bañ a sanc ab dëkk, waaye mën na koo yeesal wala Yàlla mën koy jox barke. Barke bi ko Yàlla joxal mooy sëñ Kokki Njëg Isi Jéey. Fii ne sëñcul Kokki, maama sënc Kokki, waaye bu ñu nee Maxtaar Ndumbe dañ naan sëñ ko, parce que damay fa dañuy nit ñi dañuy jaawale. Sànq sam am na mbokk mu ko wax léegi, dañ naan njaga ma ca ñum, mataar ma ca Kokki, ma sàmba gàtt naak. Dama leen faral di wax ne siiw na, neex na, waaye du woy wu jib. Ndax boo nee sëñ maam sëñ Kokki Njëg Isi Jéey mooy sëñ Njaga Isi Jéey, Isi Jéey loo ko jur, Modou Faa Xuja mi ko jur la maam Maxtaar Ndumbe jur. Kon boo nee njaga ma ci ñum, moom nag moo nekk njum. Ñëwaat ni Maxtaar mi ci Kokki mooy maam Maxtaar Ndumbe mi tëpp nga Modou Faa Xuja mi nga xamante ni moo jur sëñ Kokki Njëg Isi Jéey. Te Modou Faa Xuja ak Balla Faa Xuja ak Ngora Faa Xuja, ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Kokki Njëg Isi Jéey moo yaatalaat dëkk bi. Moom la Babacar doon wax léegi, moo tëñ ngërëng te njekki naan ni waa kank julli leen baa ma rey leen. Lislaam la doon xeexal. Kooku rek doy na sëkk, rawatina maam yi nga xamante ni mooy maam Maxtaar Ndumbe mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bii di Kokki. Jërë ngeen jëf.
أنت المسل الذي سلت بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله الذي ناجيت زمنا وبالمسرات لي قد
Ndey Ñang laa tudd. Waa, ñëwoon tey ci Kër Ngura ci ziar bi. Waa, neex na nag, macha Allah. Ci suba ba tey ñun danoo jaay si woon, waaye bi nu ñëwee ñoo ngi fi foo suñu wërsëg. Waa, ñoo ngi ñaan Yàlla nañ fi yàgg a ñëw ci bàkki Seydina Muhammad. Kontaan nañ ci Kër Ngura. Waaw, wax dëgg Yàlla, xale yi ñoo ngi ñëw, ñoo ngi leen di jaay. Waaw, te loolu donc ñun moo ñu tax a def déplacement ñëw fii Kër Ngura, commune Koki. Kontaan nañ, kontaan nañ trop, kontaan nañ ci màggal gi. Yàlla nañ fi yàgg a teew. Waaw, borom daara ji ñoo koy ñaanal fanu gudd ak wér gi yaram, loolu rek lañ koy ñaanal. Waaw, neex na ci ñun kay, neex na ci ñun, wax dëgg Yàlla. Ne c'est la première fois moom ma fi jaay si. Wuute naa ak yeneen bis yi, macha Allah, neex na trop, kontaan nañ. Yàlla nañ fi yàgg a teew rek, loolu rek lañu ñaan, Yàlla nañ fi yàgg a teew si ci bàkki Seydina Muhammad. Jërëjëf waa Kër Ngura, kontaan nañ.
Fakumba Ñang, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Ñu ngi leen di ziare te xam ne di leen yëgal ne ziar bi moom neex na, macha Allah. Maam Maxtaar Ndumbe, yal na Yàlla yokk ay leeram te ñu yàgg fee dajee, te Yàlla guddal fan sëñ Xabbaan. Yéen, yal na Yàlla kawel seen liggéey ak mboolem jullit. Wasalaam.
Njaay mi naka mu ngi dox?
Njaay mi waaw, mi ngi dox, macha Allah.
Fan yi li nga jaay wuute na ak yeneen yi nga daan jaay?
Waaw, sant Yàlla rek, waaw.
Gis ngeen sa bopp daal bu baax?
Waaw, baax na, waaw, gis naa ci sama bopp bu baax.
Bu ngeen sañoon yéen jaaykat yi màggal gi nekk chaque jour?
Waaw, chaque jour muy am kay, ndax moom xéewal la. Waaw, boo jaayu tamit xéewal la. Waaw, xéewal Maam Matar Ndumbe, yal na Yàlla taas ci barkeem, taas ci mboolem jullit.